Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Axzamtu alaykum ayyuha al arwaahu rawxaaniyatu an tajibuni bisamaai wa aatuni bilmuluki al ardiyatu wazamaahu bitaahati bi xaqi barxatihin barxatihin karriirin karriirin tatlihin tatlihin tawraanin tawraanin masjalin masjalin basjalin basjalin tarxabin tarxabin almashin almashin xawtiirin xawtiirin xalnacuudin xalnacuudin barsaanin barsaanin kasxiirin kasxiirin namuusalaqin namuusalaqin barxayuula barxayuula baskaylaqin baskaylaqin xasmasin xasmasin anqaladidin anqaladidin xabraatin xabraatin xayyaaha xayyaaha kaydahula kaydahula samxaahirin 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 samhaahirin samhaahirin bikaxtawniihin bikaxtawniihin basaarishin basaarishin tawnasin tawnasin samxaabaruusin samxaabaruusin. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziara, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci page bi ndax ñi gën a mën di yaatal ak yéen ci faslu yi ni ngeen ko bëggee. Kii nag noob bu doy waar la, mbokk yi. Yow sama xarit, maa ngi leen di ñaanal képp ku ko jëfandikoo ngir juboo ak boroom këram, way laa ngir fas ci soxna teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, Yàlla na la ci Yàlla defal li nga ci sàkku. Waaye tamit képp ku ci jubtu ngir safaan, ngir caaxaan, Yàlla boo ci gis dara ci barki sayyidil wujudi wa alami shuhudi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nopp bi nag wal xayta alayka mahabbata minni la buñ tëggeeg jalaal, waaye tamit mu ànd ak malaka yi, ndax ñaan booy ñaan Yàlla, Yàlla bu koy nangu rek, buy dem malaayka yi ñoo koy yóbbu, waaye tamit bu koy Yàlla di nangu, yaakaar nañ ni ci malaayka yi la koy jaarale, incha Allah ñu wàcceewaat ko ci yow. Kon bayre bu am doole ngi noonu di mahabbata, di noob, di dox ci wàllum noob bu doy waar, bu doy waar lool lool te gaaw. Képp ku ci sàkku xaajatan bi nga xamante ni lu tegu ci yoonu siraatal mustaqim la, Yàlla na la ko buur bi defaral tabaaraka wa taala. Waaye tamit ku ci jug ngir safaan moom, gëm naa ne doo ci gis dara ci kattanu laaxu buur bi tabaaraka wa taala. Kon yow sama xarit, ñu ngi ñaan nga abonné. Noob du fi jeex, bari na ay yoon, bari na ay diwaan, waaye diwaan bu gën a gaaw ngi noonu. Xam naa ne incha Allah dinañ ñëwaat ak yéen ci bunt yu bare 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 incha Allah ci mel ni nopp, ndax yaakaar naa sa yëngu na te jamono yi bëgg nañ ni defaraat seen diggante seeni borom kër yi, ñi tamit seeni soxna yi. Kon daal képp ku ci jóg pour jubóolew ak sa borom kër wala sa soxna, Yàlla na la ci Yàlla defal ngis tànge bu am doole bi nga xamante ni moom buur bi moom mooy aji kiy kàttanal. Yàlla na la ci jàppandel ci barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ñaan ngeen abonné ci page bi ndax ñi eggale ak yéen ci kàttan Yàlla ak mbaaxam.